Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, amaan nañ mbégte ci taxawaat fii nga xamante ne bii moo di Daaru Salaam Bokki Barga, ci liggéey bi nga xam ne Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke, at mu jot bu ñu ko liggéeyee ba mu toll fii, dana fab mbadd lim tool yi, te mooy bàcc gerte gi, jëri ko, roñ ngooñ mi, roñ gerte gi, teg ko ci loxol rakkam di xaritam di Serigne Amsatou Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad. Serigne Amsatou, at mu jot da ngeen gis ne dana ànd ak ay bokkam ak taalibe yi, te bu ma tuddee ay bokkam mooy njabootu Serigne Touba gi, ci ni mu koy faral di waxee ne kër Cheikh Mahamadul Fadal ak kër Cheikh Abdoul Khadir séddoo naa leen. Loolu moo tax ngay gis Serigne Abibou Mbacke moom Cheikh Mahamadul Fadal mu nekk ci sunu wetu càmmoñ, Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir nekk ci sunu wetu ndijoor. Ñoo ànd ko ak seex si nga xamante ne bii seen maam yu baax ya ñoo takkoon seen i laxasaay topp ci ginnaaw Serigne Touba di ko ñaqal ba dégg waaw góor yi Serigne Touba, te loolu kenn du ci duutu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Ñu fekk fi Serigne Falilou Fall moom Serigne Amdi Yacine Fall, mu ànd ak njaboot gi yëpp nag, ñu fas yéene yëkkati ay kàddu woote liggéey bi nga xam ne la 11, incha allahu rabbi, la 11 décembre lay doon départ bi ca jëm si nag Daaru Salaam Bokki Barga, ci bàcc gerte gi, roñ ngooñ mi, jëri ko, roñ gerte gi. Ñu bàyyee kàddu gi ak Serigne Habibou Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal.
Jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi ndokkeel di woo jamono jëpp, àdduna sépp, te wax ne liggéey bi ñëwati na, ñu fekk ko daaw, yàgg fekk ko ren, yàlla fekk ay déwén yu bari bari. Te sëriñ bii nga xam ne moom koy jiite, yàlla na ko yàgg jiite, ki koy liggéeyloo yàgg ko, yàgg koo liggéeyloo, ñun ñu ko wuyu si, ñu yàgg ko wuyu si, ànd ko murid yëpp, taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp. Bu loolu wéyee, ñu ngi woote ci turu sëriñ Abo mi nga xam ne mooy jëwriñ Cheikh Modou Fadal ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Njabootu Cheikh Modou mooy suñu Sëriñ Tuubaa, waaye nag njabootu Sëriñ Tuubaa gépp lañ woo rek, ndax liggéey bi moom Sëriñ Tuubaa ko moom, liggéey bi Sëriñ Tuubaa nag. Kon ku tax Sëriñ Tuubaa nga doon dara, Sëriñ Tuubaa tax nga doon dara, ñu ngi lay woo ñëpp, bu kenn des, di tàmbalee ci kër Cheikh Modou Moussa ba ci kër Cheikh Modou Mourtada, di tàmbalee ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall ba ci mujj jébbalu, muy Cheikh yëpp, ñëpp ci seen biir. Kon ñu ngi di woo ñëpp ci liggéey bi si am sa bii nga xam ne le 11 novembre lay nekk, décembre. Ñu ñaan ñu teew ko ci at jàmm, tugg ci bismillaahi rahmaani rahiim, génn ci alhamdulillahi rabbil aalamiin. Di gën a soññ suñu mbokk Baye Fall yi tamit nag, ndax man Baye Fall laa, maa ngi leen gën a woote, ndax ñun liggéey joxe dañ xam ñaq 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 ñuqi ñukk. Kon maa ngi ci woo murid yëpp nañ ñëw, ku bëgg sa aajo fa yàlla ñëw fii. Liggéey Sëriñ Tuubaa nag moom, bu lay Sëriñ Tuubaa liggéey doon doy na, waaye bu lay fay amu foo def du tax mu bàyyi. Kon li gën ci àdduna àllaaxira mooy liggéey Sëriñ Tuubaa, ñaqal ko. Kon yàlla nañu Sëriñ Tuubaa na ko jëf yi. Sëriñ Amsatu, ñu ngi lay siyaare baax a baax, di nuyu Sëriñ Sidi ci kàddu ak kàddoom ak ñun ñëpp nga xam ne ñoo ànd ak njaboot sëriñ bi. Seex si nga xam ne ñoom seen maam yi gàdd dañ fekk Sëriñ Tuubaa, ànd ñoom ci liggéey bi, ñu leen woo. Kon bu kenn des, bu kenn amul lay nag, ku mënta ñëw yónnee addiya joxe ko, ndax liggéey lépp koy doxal. Xaalis dana doxal liggéey, bàcc dana doxal liggéey, fardinaaf dana doxal liggéey, indi sa oli transport dana doxal liggéey, joxe togg ay ñam indi dana ko def. Kon nag murid yëpp def. Waaw, ñu ngi woote ñi nga xam ne kuréel bi nga xamee ne di ko ànd ak ñoom, te muy kuréel bi liggéey Sëriñ Tuubaa, nga xam ne dañoo tàmbali sëriñ bi yem ci sëriñ bi rek, muy waa Touba ci kanam. Kon maa ngi woo ñëpp koo xam ne woo nañ la nga ñëw liggéey, bokk ci liggéey booba, woo nañ nga ñëw bokk ci liggéey bii. Ñun ñëpp dañoo jàpp ci saayir, jàpp ci baatin. Jàpp ci saayir si nag mooy day ñuqi di ñukk ñaq. Bu ko defee liñ bëgg dañ ko am.
Te ñaan Yàlla nam ko daa defee mu sotti tool mu am ci ndam, mu amaat ko ci. Di ci soññ nag mbokki taalibe yëpp nag. Liggéey bu xew kër Sëriñ Abdou Lahad moom, kër Sëriñ Abdou Khadir ma ngi ci biir, ndax ñoom ñaar Yàlla leen boole, njabootu Sëriñ Tuubaa gépp su Yàlla leen boole, Sëriñ Tuubaa boole leen. Waaye ñoom nag dañ ci am taxsiis, ndax Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moo waxoon ci làmmiñam ne digganteem ak Sëriñ Abdou Khadir gopp la ak ëllëg, dañ leen di boole jëfandikoo baa doo jëfandikoo. Kon nag loolu la xam nañ ko bu baax, fas yéene nañ ak njabootu Sëriñ Abdou Khadir gépp lu yëngu ci kër googu rek ñu bokk ak ñoom. Ni nga xamee ñoo itam lu yëngu ci suñu kër gi ñoom ñëpp dañ koy bokk ak ñoom. Xam nañ ne benn lan, njabootu Sëriñ Tuubaa gépp benn lan sax. Kon nag ñu ngi ciy soññi ñëpp nag, di ci woo ci ñëpp.
Sëñ Abibu, sëñ Sidi, sëñ Abdou Khadir, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seen tànk yi ngeen ñëw ngir man bokk ak moom mbégte mii. Du coono, mbégte laa koy jàppee. Njariñ la itam, te njariñ njariñu rek lay jariñ. Kon nag damaa bëgg a bokk ak njariñ yi ñëpp. Kon damay tëjee way sëñ Bay Jaxate rek, daf ni lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ni ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te topp ndigalam. Boo bëggatee ci sab sëriñ lenn njariñ, jox koy njariñ. Sëriñ ku koy joxe njariñ mu di la jox ay njariñam. Bul jaay sa bopp bu ko nax, xamal ni kat dee fa la jox lu dul li ngay def ak wax ak dëgg daal am xorom. Kon nag loolu lépp mënees na koo sàkku am ko fii. Kon ñu ngi woo jullit yi, di woo taalibe yi, di woo xarit, di woo soppe yi ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa boo xam ni Kenn nattaliwu liggéey Sëñ Tuubaa la, ndax dëkk bi Sëñ Abdou Lahad ko sañoon ci liggéey Sëñ Tuubaa ba jógee fi sëñ si taxawe noonu, mu nekk diggante Xelkom ak sëñ Saliou waaw ak ñi bi lépp di tool yi barke, di tool yi ngërëm, di tool yi rilwaan. Kon nag ñu ngi woon ñëpp ci loolu fi nekk, dañ bokk tamit njëriñ ñu bokk ak yéen te di leen ci woo, bëgg ngeen jëriñoo. Kon ku ñëw yàlla na nga jëriñu tey ëllëg, ku bëgg a ñëw te mënoo itam yàlla na nga jëriñu ëllëg, ndax yéene moo ëpp fay jëf. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Loolu nga tey ji sëñ Bay Jaxate yi dama ci yokkal loo xam ne moom xam naa sax ma jimboo ko rek. Sëñ Bay Jaxate dafa wax ne Sëñ Tuubaa doo teggi, doo teggee, doo teggee. Waaw, doo teggi, doo teggee, doo delloo loxoy aji laaj. Te fu ñu la yaakaar tos yàlla mi kenn bañu la. Kon mbir baa ngi noonu.